Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di massaw ñëpp. Ah, xawoon naa ñaxtu nag, ndax ñëpp posé question yu tontu ñu nar a bàyyi sama bos. Ah, loolu moom duma ko d'accord, waaye sant Yàlla rek, ndax bu ñu nee pôle physique, ne pôle mental, ne pôle spirituel, l'essentiel mooy c'est une même équipe. Loolu rek a ci nekk. Moo tax boo mbir yi amee solo, ñëpp ko moom. Bu mbir yi amee njëriñ, ñëpp ko moom. Bu mbir yi amee barke, ñëpp ko moom. Yàlla Yàlla xeeb dolli. Ah, xam naa nag moom pôle spirituel bi niñ tàmbalee neex na. Moo tax tey moom xam naa dañuy xaw a ñeme affaire yi rek. Xam naa man sax fi ma bëgg a ñëkk ñëw ci question bu ñu posé léegi la, ci cadre repère. Ndax en effet, bu ñu nee repère, c'est par rapport à quelque chose. Waaye xam nga dafa am ci cadre téléphone li ñu woowee triangulation. Loolooy njëriñam. Yàlla da lay jox repère yi, ndégam dégg nga ko. Ndax boo amee coordonnées yi aussi te amoo matériel bi mën a extraire information bi, amul sens. Kon nag ni ko Mouhamed indee ci jeu bi, diggante nit keeg Yàlla, ci jeu bi, ci jeu bi, ci jeu bi, ngay mérité information, ngay mérité repère bi, ngay jékki-jékki ne tak am lu débloqué, nga ne ah, kon ndeke nangam la. Muy benn. Ngay demaat di demaat sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa borom, ngay dem di ñëw, mu lay jox, ngay jël beneen repère taxaw, nga ne ah, kon ndeke nangam la. Nga demaat ci jeu bi, ci jeu bi, ci jeu bi, nga amaat beneen repère, nga ne ah, kon nekk nangam la. Waaye xam nga li neex lan la? Triangulation la jox position exacte, position approximative la lay jox. Mu dellu ci li ñuy tudd sànq, Yàlla mën na la yar, mën na la defal lépp, waaye yitte bi yaa ko moom. Kon nag notion yi yitte nit ki la, moom moo koy sonn, moom mooy def li tax muy xam nag léegi bu triangulaire ba xam à peu près moom fan la situé wu, notion yi lay jëfandikoo ba xam moom position exacte, mën a natt nag léegi nag progression am. Waaye kon léegi baat bi wolof di wax naan ko xamatul foo jëm, da ngay dellu foo jógee. Te Serigne Cheikh wax ni xel bi nga ñàkk ba xamatoo foo jëm, moom nga ñàkk ba xamatoo foo jóge. Ah, là les choses deviennent intéressantes. Ndax xam nga foofu dafa am lu ci neex. Xamoo foo jóge, xamoo foo jëm, waaye li ci neex mooy Yàlla fépp la nekk. Comme Yàlla fépp la nekk, est-ce que réer tax na nga rëcc Yàlla? Est-ce que réer tax na nga rëcc Yàlla? Moo tax baat bi soxna si tudd sànq, est-ce que àgg ci Yàlla wóor na? Loo doon def ba jóge ci moom? Loo doon def ba jóge ci moom? Yàlla mi la jiitu ci sa bopp, gën la xam sa bopp, gën la xam li nga daje, li daje ci yow, gën la xam fi nga jëm. Buñ nee dem ci Yàlla, dañoo déggul. Yàlla kenn du dem ci moom, da ngay dellu ci moom. Ndax nit bu judd xam na Yàlla, nit bu judd am na diggante bu doxam bu dox ak boroomam. Kon nag lan moo xew ci diggante bi ba rupture boobu di am, ba recherche di war a am, redécouverte war a am, xamante war a amaat? C'est très important. Lu jar a bàyyi xel la, question yu jar a posé la. Mais gis nga loolu yëpp dafa am lu ci neex, te mooy Yàlla ak yaatoom. Ndax xam nga question bi mu posé dafa am lu tax.
Gis nga Spinoza yi ñuy tudd ak yooyu yëpp, ñoom dañoo amul chance, ndax yéen am ngeen góor gi. Comme am ngeen góor gi, war ngeen comprendre bu ñu nee substance première, Yàlla du, il ne travaille pas unilatéralement. Kon nag foog contrepartie am. Ñoo ngi koy wax léegi mag Moustapha, absence ne signifie pas vide. Absence ne signifie pas vide. Lu jara bàyyi xel la. Xam nga lu tax substance première, d'accord, loolu day fekk nga mérité substance ci Yàlla. Substance première day fekk nga mérité substance ci Yàlla, day fekk nga mérité Yàlla jox la ci boppam dara. Waaye ci beneen côté spectrum bi, ñi nga xam ni ñak ñoom ils ont fait le tout ba Yàlla jéppi leen, et pourtant rëcc ñu juridiction am. Kon nag Yàlla nga fa ba léegi, waa ci dimension absente am. Ndax xam nga Yàlla ci mbaaxam ak màndoom, xanaa xamoo leen ni ki nga xam ne moom nee na Yàlla amul, bu gaañoo pour yéen dafa am ay malaaka yi fii leneen. Déedéet, déedéet, Yàlla du tas yaakaar. Nee nga Yàlla amul, du la wan boppam, fa mu lay tëj kenn xamul, nga nekk fa, nekk fa, nekk fa ba fa ñooñu juumee naan je pense donc je suis, foofu la ñu juumee. Ndax gis nga ci moment boobu pensée amu fa sens, pensée amu fa sens, xalaat du la fa génnee, ndax xalaat la fa dugal. Te góor gi ñun jàngal nañu ne nit dina wax ba dugal boppam ci kàmb, waaye mënul wax ba génne boppam. Kon nag foofu xel du la fa génne. Comme daa sa àdduna yëpp lànk nga Yàlla, waa léegi nooy def? Fa ayna tazhabun? Loolu rek la. Mais pour wax la mbaaxu Yàlla, gis nga ki nangu fekk si nangu, baat bu am solo la, nangu. Ndax nit war nga nangu ñett: faw nga nangul Yàlla, faw nga nangul sa bopp, waaye faw nga nangul ñi nga séqal. Ñett yëpp faw nga bàyyi ko xel, ndax kilifa goo gis ñett yi ko wër, boroomam bi ko tiim, seede lépp, fekkee lépp, xam lépp, xam ne bu wéetee ñoom ñaar la, mook boppam, digganteem ak boppam, sincérité am ak boppam, bu paree nag mook nit ñi, ñim ko séqal, ñim séqal liggéey bi, ñim séqal penc bi. Ñetti nangu yi, ndax ku si nekk foog nga nangul ko fi mu toll. C'est aussi simple que ça. Gis nga kawel ba raw ñëpp, gaawal ba dépassé ñëpp, waaye fekk nanguloo ñi ci des li ñu doon, yow ci sa bopp munoo am jàmm. Ndax fekk yaa ngi àtt nit ñi ci yow ni nga toll, yaa ngi tooñ, te fekk yaa ngi tooñ di nga wàcc. Kon nag mandu, c'est très important. Gis nga lii yëpp day delluwaat ci absence bi ma tudd, ndax moment bi nga xam ne absence bi Yàlla daf lay daf koy jëflanteeg yow ci sa xel, ba li nga war a xalaat ba xam ni ndeke yow yaa juum. Honnêteté boobu, absence honnêteté boobu, lépp Yàlla la. Ndax loolu yëpp ci façon yi muy yare nit la, foo yooyu yëpp ci façon yi muy nattee nit la, yooyu yi muy fàttali nit la ni ko mag yow bokkuñu. Bu ma la séddee ci sama bopp it, am lu ma jël ci man def ci yow, maag yow bokkuñu. Dangaa matadi te ci matadi ngay dëkk, damaa mat te ci mat laay dëkk. Kon nag bul mës a jumbay comparé, bokkaale yeneen Yàlla taxul. Yàlla buy wax bokkaale nit lay waxal. Bul gis sa bopp ba fàtte ma. Ay xërëm ak yii yëpp ay comédie la. Ndax xërëm lan moo ko indi? Xërëm lan moo ko indi? Nit moo xam ne Yàlla am na, waaye dafa xeeb boppam ci di ko jaamu directement. Moo tax il faut que mu jéem wut intermédiaire. Waaye nag comme nit dafa ñeme yàq, di dénaturer, di dénaturer, di dénaturer, ba jël xërëm bëgg ko def Yàlla. Ah, moo tax loo leen ci gis, am na xërëm yoo xam ne fu nit taxawee ci seen kanam, ñoom dañuy taxaw ci kanamu Yàlla, jéggal ma.
C'est extraordinaire. Ci cadre absence boobu nag léegi, dualité bi, substance première, absence constante, nan la nit di équilibrer loolu? C'est tellement simple. Mooy liñ fi tudd rek. Nit jëlal sa bopp jox Yàlla. Gis nga ko, gisoo ko, yëg nga ko, yëgoo ko, li la wér te wóor, yaa ngi ci loxo yu wóor. Loolu rek a ci am solo. Loolu nag la mag ñi rawee ñëpp, ndax ñoom seen diggante ak seen borom utuñ ci condition, utuñ ci waxtaan, utuñ ci dara. Na jël lépp, na def lu ko neex, lu mu ci def baax na. Ma ngoog. Ah, xam naa sax balaa maa sori sax dama bëgg am lu ma clarifier. Yeneen pôles yi bu leen mer, yeneen pôles yi bu leen mer, bu leen foog ni dafa am ñu ma beral loxo, du loolu. Dafa fekk ni rek ni ñu tëralee mbir yi la, ndax xam nga pôle spirituel buñ ci xasee ba egsi, yeneen pôle yëpp day duggaale. Du sax problème mu favoritisme, waaye Yàlla xam na ni yeneen pôle yi sax noonu la intéressant waaye yooyu yëpp dana ñëw incha allah. Loolu rek la, ñoo bokk équipe, amul problème. Noonu rek la toll. Ah, xanaa bañ a guddal rek, ndax xëy na sax am na question yoo xam ne bëggoon nañ ko indi, waaye ci beneen thème bi la gën a dugg. Moo tax yooyu buñ ci àggee du ñàkk ñu traité ko incha allah. Ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Xam nga dafa am benn mbokk bu ñu def remarque bi, te en effet looloo ci nekkoon suñu objectif, ndax daf ma ne gis nga Colisée bi xam-xam beeg yëpp am na solo. Ma ne ko waaw, mu ne waaye li may sant Yàlla mooy boo seetloo ñiy wax yëpp benn qualificatif lañ bokk ñoom ñëpp, te mooy njabootu góor gi. Loolu rek doy na sant Yàlla. Gis ngeen seen La Voix du Colisée bi, li ma ko xeex ak ñoom, li ma ko xuloog ñoom, ndax xam nga ñun dafa am lu ñu gëm te moom dañ ko jëkkee ci suñu bopp. Gis ngeen dañ nekk ci milieu boo xam ne ñun kenn rek lañ faale, kenn rek lañ tëg bët, kenn rek a mën a signifier dara suñu kanam, muy Serigne Moustapha Sy. Kon nag La Voix du Colisée, capitaine ak chef de guerre ak yooyu yëpp baax na. Li ñu intéressé ñun mooy li benn moo ko wax, mu sori ci man lool ca gàmmu ga. Dafa jël suñuy photo boo xam ne mag góor gee ko bokk, mu ne le professeur et son élève. Dama ko gis ñaan sama borom ne kii nim ñu matee professeur, mate ñu ko kilifa, Yàlla nañ ko matee élève noonu. Loolu rek doy nañu. Ndax gis ngeen li ma mës a wax te muy baat bu ama am solo. Gis ngeen kooku waxoon poser question bi ne plutôt servir aux cieux ou régner aux enfers. Am na koo xam ne gis nga élève am moo raw professeur yu ñëpp. Am na koo xam ne élève am kenn mënul taxaw ci kanam bay mën a wax lu ko jaaxal. Am na koo xam ne élève am kenn mënul fexe ba du bokk ci les meilleurs ci li mu nekk. Loolu waxuma la, c'est un droit, c'est le devoir de tout moustarchid, c'est le devoir de tout humain. Loolu rekk a ci nekk. Ah, ñooy guddal, xanaa di gën a rafetlu rek exposé yi. Xam naa moom da ngeen ma gën a créer problème rek, ndax yéen da ngeen di publicité aller retour bi ba pare wëlbati ko naa ma nit ñaa ngi koy laajte. Waaye Yàlla baax na incha allah. Yàlla Yàlla mottali yëpp, Yàlla Yàlla aar ñëpp, Yàlla Yàlla mottali yéene yi, Yàlla Yàlla matal aajo yi. Ah, ba beneen yoon kon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, kon ñu ñaanalante rek. Xam naa ñu defaat fatiha, ñetti lixlaas, falaxeek na salaatul fatih, ñu ñaanalante ci yéene waale ci mbokk yi jiitu, ndax ñoo ngi may wax ne am na ñu wàññee ko fan yii rek. Ah, Yàlla moom moom yëfam, waaye sant Yàlla gi mooy boo xamee te comprendre te nangu ni bu ñuy wax faatu it du fin, transition la. Bismillah.
Incha Allah, jërëjëf.
ربنا فاحضر لنا بجاه خير العالمين على
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Nasrullah, ndimbalu Yàlla ñëw na. Serigne Ahmad Bachir Ndiaye ci borom xam-xam bu ñëpp ràññee moo leen indil garab bu yéeme di Nasrullah. Waaw, Nasrullah di faj wàllum sperme, maanaam góor gu am jafe-jafe am doom ndax spermam daa néew wala amul walax njaan yi tax nga mën a am doom. Bu dee sa sperme daa néew, Nasrullah da koy yokk ba mu bari. Bu dee sa sperme daa woyof, mu dolli ko ba mu foor. Bu amul walax njaan yi tax nga mën a am doom, mu def ci walax njaan yi tax nga am doom. Képp ku am jafe-jafe am doom te wàllum sperme waral ko, gaawal seeti Sëriñ Ahmad Bachir Ndiaye ginnaaw boo defee test ba jot say résultat. Adresse ba di Parcelles Assainies, unité 21, en face terrain basket bi. Téléphone 78 469 24 30, 78 469 24 30. Képp ku am jafe-jafe am doom ndax wàllum sperme, sa jaaxle jeex na. Jubluwaay ba mooy Parcelles Assainies, unité 21, ci Serigne Ahmad Bachir Ndiaye.
يا بر يا لطيف يا برهان يا ملام الورى يا سلام يا بر يا لطيف يا مهاب يا بر يا لطيف يا مهاب.
Are you suffering from seminal diseases, infertile, sperm quality is not 100%, have a low rate of spermatozoa in the semen, or have a dysfunction for the arrival of the sperm? Well, Sheikh Ahmad Bashir Ndiaye is the solution. Sheikh Ahmad Bashir Ndiaye is an expert specialized in the seminal diseases, well known, national and international with his drugs, Nasrullah. Yes, Nasrullah, which heals completely after medical examinations all your suffering by the grace of God. And the address is Unit 21, Parcelles Assainies, in front of the basketball court. You can also contact him, and the phone number is 784-692-430. Satisfactory results will be obtained.
أجرا ثم قهم قوا وسنا أجرا وناجهم وافئهم والتبهم ولا متواخذ بقدر شنبهم.